Jigéen mooy classement Barça. Barke borom Touba, loo classé classé ba jajeg Barça mu mel ni mosoo classé. Maa wax ak yéen. Billaahi, mën ngaa dund àjjana 10 jours.
Allahu akbar.
Benn fan ñu yóbbu la safara, mu mel ni mosoo dund àjjana. Jigéen ay def loolu.
Mooy daan.
Waaye bu dee politicien bu mel ne man nekk Baye Fall, da ngay mën a maîtriser ak tempéré.
Mooy borom
Waaw, boo ko séenee muy waxal wax fëxër fëxër yi dem rek, xamal ne tey baaxul, bu wax ji bari. Maa wax ak yéen. Jigéen soo wàccee liggéey, gis ko muy waxër waxër yi di dem rek, kanam gi ubbeekuwul, bu communication bari, xamal ne tey baaxul.
bu ko doon sant
Waalo demul ndeer. Bu coow li bari, réglé rek, réglé sa bopp.
Te man damaa
Waaw, barke borom Tuubaa, bu coow li bari, jox ma lii moom, jox ma lee, bu ko indi de.
Jóob de yëpp na ko.
Demal summeekul ndànk sa bopp, yuutu sarbet bi, tànkal sa bopp, dem sangu ji, te xam ni Waalo amul ndox tey. Lu leer laa lay wax, barke borom Tuubaa, te xam ni rab yaa nga Dagana. Maa ngi wax ak yéen de, rab yaa nga Dagana de. Lu leer laa leen wax, barke sëñ Tuubaa. Jigéen, góor gu ci wàcc sa kër, nga heure boo ñëwee gis kanam gi belli, reetaan, wàcc nga, coow li kii noonu, nga ñu may la ndox nga naan, nga xëy, boo xëyee dund loolu 10 jours wala 15 jours, affaire yi normal, nga ñëw salaamaaleykum, nga gis kanam gi mel ni barngaru maabo. Yaa ngi dégg, kanam gi xaw a tëju, nga kii muy wëxër wëxër, ku mel ni rama nag moom day jéggi moom karo yi. Xam nga karo yi, marché yi 30 la, waaye day jéggi par ñaari karo, ñetti karo lay dox. Bu tegee tànk ko fee, tegaat ko fee, xamante tey baaxul. Bu wax ji bari, maa wax ak yéen, bu wax ji bari de, yóotul sa sarbet ndànk, dem sangul sa bopp, ñëw toog. Waaw, boo yoo dugal ca waañ ba, xool luñ fa teg, nga tàngal ko, lekkal sa bopp, te bàyyi wax ji. Xam ni fii moom, wax dëgg Yàlla, rab yi ñëw nañu. Des fois rab yi dañuy jël congé dem Dagana mbaa Wuro Soogi dem toog fa. Waaye boo ñëwee gis seen kanam yi tëju, wax ji bëriwul, xam ne rab yaa ngi ci biir kër gi. Boo waxee lu ndaw, bu soobee Yàlla, moog rab yi ñooy ànd xeex la. Kon ki nga nekkal da nga koy xam. Maay wax ak yéen, barke borom Tuubaa, yëf yi du ma ci gan. Yëf yi du ma ci gan, barke borom Tuubaa. Waaye ñëw fekk rab yi ne ci biir kër gi, mu ni foññ fu ñaaral, nga ñëw naan ko jox ma lekk, commencé di indi ay bruit, naan yow sa kanam gi nga tëj ñi nangam ak nangam. Xolal dara jëy sëñ Tuubaa, lu mel ci journée bi dana la ko sëf. Lu leer laa lay wax. Boole ko dañuy xool sa doom ji nga gën a bëgg, ñu jàpp ko pes tëdd xën bi wong rajj, pes tëdd xën bi wong rajj. Noonu lañ koy jàpp ba jot, ba tëdd jot, sa xol bi di naqari. Ku mel ni man, nga xam ne sama yaay jëga kër ga, sama taawu jigéen, ndeysaan, sama yaay laa ko tuddee. Man boo ko laalee rek moom, sama xol bi day mel ni dañu koy lañ set. Waaye ay solo par lañ yoo xamante ni si xolal, des fois day jàpp doom ji, sama doom ji lay jàpp, yóotu ci mbagg mi, da ngay gis day mel ni luy waaj a kallaw li, kallaw ti, kallaw li mbaggum gone gi, ndax lan? Bëgg maa jot. Waaye man ma am sang froid bu toll ni maîtriser rek. Ndeysaan, bu yuuxoo moom, sama xol bi day mel ni dañ koy dindi, te ñoo koy tey bañu ñu seen doom yi de, waaye yow la ñuy naqaral, parce que nga bëgg xale bi, parce que ku ëmb 9 mois sa doom mënoo koo bañ. Waaye ñoom ñoo gën a bëgg xale de, waaye ñoo koy tey, parce que xam nañ ni gone gi sa xale la, sa doom la, dalaa jege. Ñoo koy tey jékki-jékki jàpp mbaggum xale bi, suqi ko, naan koy jaaral ni yow, jaaral sangu, may ko xët tër pour bëgg laa jot. Bul wax de, toogal force tranquille, lu mu métti métti bul yëngatu, toogal rek. Waaw, yow la ñu bëgg a jot, barke borom Touba bi léegi yow la ñu bëgg a jot. Waaye man moom bu dee tër mama, waaw, barke Sëriñ Touba, sama xol bi dañ mel ni ñu koy dindi. Billaahi, dara jëy Sëriñ Touba la li may giñ ni, barke alxuraanu karim, sama doom jooju day mel ni bu ko sa sama yaay laa ko tuddee, sama yaay daa gaañ, mais barke alxuraan bu ne ko fët tër, sama xol bi day mel ni dañ koy dindi. Waaw, ma am maîtrise rek. Des fois bu potu ndox nekkee ci coiffeuse, mu yëtu butéelu ndox bi daal di naan, wàcc sama kër bi, parce que xam naa leen ay wuyu lañu, dañ lay rey ngay dund, parce que xam nañ fi ñu lay jaar. Jigéen, la ilaha illallah. Wala bu guddi jotee, xam nga gone yi ndeysaan dañuy bëgg a toog seen papa. Bu guddi jotee ñu naan eh jaaral ni tëdd yow, parce que dañ laa mere, mais si gone gi lañ ko jaaral, jaaral ni tëddi, da eh daay xoolal da yuuxu, commencé yuuxu. Nga gis gone gi yuuxu, pa tëddi ma sama papa. Waaye man moom ndeysaan du ma wax dara, dama yóotu bokk maman rek bokk ko. Xam naa ne moom doo fekk maman samay loxo di ko génne. Man moom dama yóotu bokk moom ne la ba toog di la xool nga ba xam di nga ñëw, di nga am fitu ñëw, gone gu toog ci baayam nga ñëw di ko kollor ci ay loxom. Waaye bu ma leeree nag fu mu toll nii fii daa tàng ba tàng, dama jafaa ma ne ko maman demal nga tëddi, demal nga tëddi, te sa yaay, sa maman, sa yaay rab yi daa ñëw, yaram bi neexul, demal nga tëddi. Ah yii am des fois nga saraxe sa doom ndax doo bëgg mu dem yóbbaale la, parce que wóoru. Des fois gone yi da nga leen topp ba mujj gi boo moytu tension bi yëpp ci kaw lañ koy këpp. Moom moo yor tension, waaye topp gi nga topp moo tax yow tension bi dañ ci laalaale. Moo tax des fois ma ni maman dama nga tëdd, sa yaay yaram bi neexul. Wala nga jékki-jékki maman def njombe, ma ne ko gis nga sa yaay tey rab yi daa ñëw, waaxul ndànk maman nga dem tëddi nee. Waaw, teel a la nelaw maag sa baay yow tey man sangu naa ba noppi, gis nga nii ma tëddee nii, fexe la tëdd nelaw yow tamit balaa sa yaay ñëw. Ñu fa su ko defee ñu daal di complot suñu complot, ku ne tëdd. Waaw, loolay dëgg kat. Waaye yor sa jabar, xamoo tension, xamoo dara, yaa ngi dégg, xamoo fu mu mere, xamoo fu mu seddee, yow da ngay opposé wu rek. Kër gi bu tasee yaa ko tas. Jigéen kenn du ko opposé. Barke ba maa ngi wax ak yéen, jigéen kenn du ko opposé.
Dara jëy Sëñ Tuubaa, parce que ni nu mel mel nañ ko ba noppi. Ñoo mën a neexal yëf yi ba nga jàpp ni dootul jeex, ñu ñëw xëy benn fan rek na ko kamañ. Ah, ki borom Tuubaa. Des fois nag nga jóge fële wa ndeysaan, indaale ndeysaan am dar moo xamante ni ndeysaan, ah, ñëw rek ñu ne la Faal, tey du baax. Parce que borom Tuubaa, ey, la ilaha illallah. Loolu ko ci jaarul, Yàlla bu Yàlla na lu ump. Ey, la ilaha illallah. Des fois nga jaar Seras, reer fa reer moo xam ne mbaa nga jaar ci dibiteeri yi ndeysaan, ngont fa lekk fa ndekk ju normal, ñëw ci kër gi ndeysaan, indaale say sóol. Ah, da nga ñëw rek ñu ne la Faal, tey du baax. Loolu Yàlla na ci Yàlla musal. Kon nag ay lay leen maanaam moom ku la ci wax, man maay wax ak yéen. Sëy moom premier 3 mois, incha Allah, jàppal ni moom lu yonente Yàlla Aadama dundoon àjjana da nga ko dund. Barke Sëñ Tuubaa, premier 3 mois sëy, lu yonente Yàlla Aadama dundoon àjjana di nga ko dund. Waaye bu 3 mois yi jàllee, dara jee Sëñ Tuubaa, lu yonente Yàlla Aadama dajoon ci biti da nga ko dajaat. Waaw, maay wax ak yéen. Yonente Yàlla Aadama fa mu newoon ci àjjana daa neexoon, maam Awaa ko fa fekk génn ko. Mu nekk ci àddina di ñàkkante, di ñàkkante ba dee fekk ko fa, mu daal di dee. Lu ne daj na ko ci àddina. War nag jàppal ni premier 3 mois sëy yi moom, lu yonente Yàlla Aadama dundoon di nga ko dund ci àjjana. Waaye bu 3 mois jàllee moom, lu yonente Yàlla Aadama dundoon ci biti da nga ko dund. Barke borom Tuubaa, maa wax ak yéen. Am na ci ñoo xam nag, wax dëgg Yàlla, ñoom noonu leen yare. Ñoom moom xamuñu premier 3 mois, xamuñu deuxième 3 mois. Ñoom dañuy sëy rek muy neex di tolloo. Ñoom am na ci jigéen ñoo xam ne moom xamuñu yooyu. Ñoom chaque instant ñoom sëy bi dañ koy renouveler. Waaw, barke borom Tuubaa, yooyu jigéen ne ku ci Yàlla dalloo dara jëy Sëñ Tuubaa, jàngal Faati Yaakub Sarr, naafile ñaari fan yi, sante ko Yàlla. Wóor na Sëñ Tuubaa loolu ku barke borom Tuubaa, loolu ku ci Yàlla joxloo, barke borom Tuubaa, jàngal Faati Yaakub Sarr, naa naafile ñaari rakka, sant Yàlla te xam ne dimbali na la. Ndax am na ci jigéen ñoo xam ne ndeysaan ñoom seen affaire moom du changé. Ndeysaan ku mel ni Adja Rama may ci kër ga, ndeysaan man altine ak alxames dama ko daan woor ba may ne ndeysaan Sénégal, altine ak alxames bu nekk dama ko daan woor. Waaye ndeysaan dama daan liggéey ba wàcc ndeysaan, te du ma ko joxe ca kër ga de, waaye balaa maa wàcc danaa fekk ndawal lu baax lu ñu ma wàjjal tegal ma ko foofu. Damay ñëw ñu jox ma ndogal ndawal lu baax, ma ndogu ci ba baax. Adja Rama yooyu la daan def. Waaw, des fois te des fois ma jox ko, des fois du ma ko jox. Barke borom Tuubaa, moom xam na ni altine ak alxames moom dama ko daan woor, moom xam na loolu. Waaye ndeysaan bu yorul damay woo ne ma yónnee ma kii 2000 foofu, mbaa yónnee ma 3000, ma daal di ko koy wéef. Waaw, balaa may wàcc nag moom danaa fa fekk dressage boo xamante ni dara jëy Sëñ Tuubaa, bu ma egsee rek xam ni wax dëgg Yàlla woor alxames ak àjjuma, alxames ak altine jar na ko. Des fois nga ñëw ndeysaan doo ko fa ba mu defar la ci defar boo xamante si ndeysaan, defar la ci dibi ju normal joo xam ne te du bokk ak reeru kër gi. Da ngay ñëw mu defar la ndeysaan, jënd libaru yàppam mbaa gën waa libaru yàppam, defal la ko noo xamante si nga sëgg ci ba baax. Barke borom Tuubaa, jigéen ju baax noonu lay mel. Jàmbaar dëgg la moom boo ngay sëy sëyam. Barke borom Tuubaa la, wala nga ñëw mu wàcce la, mu defar la sur le plat yoo xamante ni si dara jëy Sëñ Tuubaa, da ngay sant Yàlla, sant Yàlla mu wér. Waaw, jigéen ñi ndeysaan, jigéen sëykat noonu lay. Waaye nag des fois nga ñëw mu jël kanam gi, la ilaha illallah, allahu akbar, kenn mënu leen a calculer. Ay, des fois nga ñëw, yuuhu, des fois nga ñëw ñu mel ni allahu akbar, kenn mënu leen a calculer. Barke borom Tuubaa. Kon ku la dóorloo jigéen, mais jigéen boo ko mënta yor ba ko mu dem. Lu loolu, yow dañ laa may jabar pour nga jàpp di dóor. Boo ko mënta yor, dama ne xoolal, boo ay dóor fajul dara. Te kenn takkulul jabar, kenn ngay xëy di dóor. Boo bëggee dóor, da ngay uti, da ngay dem sa morom yi nga xeex ak ñoom. Ñi ñaa nga ca arène ba, say morom yi góor a fa ne. Waaw, jigéen moom yaram bi daa nooy nepp, boo mënta raay mënoo fóon, baal mu dem. Waaye jàpp yaramu jigéen di dóor ak a gajjeek ak parce que madd yooyu du yëfi nit. Góor du def yooyu. Góor Yàlla dëgg da ngay jàpp jigéen maysaan, boo nekk jigéen, boo yore sa ñàkk jox ko. Yaa ngi dégg, noonu la ñuy nekk jigéen. Waaw, boo yorul nga ne ko na Faal tey moom wax dëgg Yàlla yoruma, maa ngi nii. Te nag ñu baax lanu. Barke Sëñ Tuubaa, gis nga jigéen ñu baax lanu ndeysaan, nangu noonoo sonn, nangu noonoo jàppale góor. Te boo xëyee ne ko yoruma, wóor na Sëñ Tuubaa dina comprendre. La mu yor kus néew lay génne na la am bisimilah. Ndeysaan am na ñu baax ñu daan def loolu. Sama soxna sa kër ga ndeysaan ajaarama des fois da daan def yooyu. Des fois ndeysaan, su ma xëyee dara new ci poche yi, ma ne ko nag, ah waaw, fi mu toll nii moom dara new fi, baa ma dem ba ci kanam. Ndeysaan, balaa kii rek bu ma génnee ndeysaan daal di def yëf këf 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 affaire yi kii, mbala ma génn rek fëgganteeg benn client mu am lu mu dugal, ma woo ko daal di dugal. Loolu yàgg na ci àddina, parce que àddina jàppalante la. Yaa ngi dégg, nit matul. Waaw, fii kenn mënta matale ab dépense normale. Boo dul milliardaire mënoo matale dépense normale baa nga nekk diaspora. Waaye Sénégal ku fa ne da ngay daw dépense képp. Yaa ngi dégg, di dimbali sa njaboot. Kon nag affaire yi compréhension da ciy laaj. Waaye luñ la jox nga téq ci yóbbu ca natt ba, luñ la jox nga téq ci yóbbu ca natt ba, doo génne mukk jàppale sa jëkkër. Te loo yor yóbbul sa ndey ak sa baay, loolu dum xel. Loolu dum xel. Góor boo nekkee moom da nga koy jàppale.
Waaye yow it boo yorul da ngay neex deret, waaye yoroo bëgg a naqari deret mel ni Papa Gaye, loolu tegul fenn. Góor boo yorul da ngay neex deret, waaye yoroo ba pare bëgg a naqari deret tegul fenn. Yow koy boo yorul ner yoru ma, waaye nan nga bëgg a yoroo dara ba noppi di saagaa ko dóor? Loolu ku la koy nangul? Yow yoroo dara ba noppi di saagaa ko dóor, yow koy ba nga yorulee dara nga war a neex deret, waaye yow yoroo bëgg a jaay naqari deret di jaay fulla. Eh, dama ni mënoo am fulla te yoroo de. Dama leen wax lu leer, boo yorul da ngay maslaa. Waaw, man mii ku mel ni man ndeysaan Baay Faal la, làmmiñ bi neex na. Des fois ma ne ko ah fii yaa ma gën a xam de, tey de moom wax dëgg Yàlla maa ngi nii ci pip kaw barke borom Tuba. Mu ne ma garaaw, am na lu ma dencoon, daal di génne daal di def loolu. Loolu àdduna noonu la baaxoo, mais noonu lañ daan ànd ak paay. Waaye nag bu fekkee loolu day fekk jigéen joo may jàmm, waaye jigéen joo ko mayul jàmm mën na laa seetaan ngay souffrir, du ci def ñaar dërëmam, parce que respecté woo ko, mayoo ko jàmm. Nan waxante dëgg, respecté woo ko, mayoo ko jàmm. Waaye bu fekkee ni moom tey ji may nga ko jàmm, yaa ngi dégg, di waxtaan ak moom, di neng nengal ak moom, des fois nga daal di zosé sóobal tàngal, mel ni ku ci bëgg dara te bëggoo ci dara, tàngaloo. Xam nga yooyu mënul ñàkk. Waaw, nga am na jigéen ñoo xam ne ay haute tension lañ, ay courant haute tension lañ, bu nu tàngee du nu gaaw a fay. Dara jëy Sëñ Tuubaa, Lac de Guiers gépp, Lac de Guiers boo jëloon di leen ko sotti du tax ju fay. Waaw, yow nag yaay am xel mu toll ni bu la leeree ni kii nga yor bu tàngee mën naa toog 3 fan du gaaw a sedd. Yaa ngi dégg, tiwoo kër Mama Sarr bi boo ko daj woon di ko arrosé du sedd. Booy wàcc jëndaalal sëri ci, maay wax ak yéen, booy wàcc utaalal sëri ci moom na seen nga gàddu mbuus, muy am yaakaar ni am na lu mu soxla ne ci mbuus ma. Nga ñëw ba mu kii fekk ko mu toog, nga ko bisimilah, barke borom Tuubaa. Yaa ngi dégg, boo ñëwee rek gàddu mbuus mi ne ko bisimilah. Waaw, wala nga ñëw bu dee am nga doom, nga sa doom gàttandu la, papa ñëw na, nga jox ko mbuus mi ne ko joxal sa yaay. Waaw, daa ne salaamaaleykum, na ngeen def, ngaa dugg ci biir néeg bi. Ndeysaan, moom bu ko doom ci joxee mbuus mi, bu ubbee mbuus mi, ndeysaan, dana ci fekk ay yëf, moo xam ay fruits laa ki defee yëpp, dina xam lu mu war a organiser la. Ndeysaan, defar jóge affaire yooyu daal di jug moom. Ndeysaan, am na ñoo xam dañuy jug may la ndox nga naan, am na ñoo xam nag moom xamuñu loolu. Mayum ndox nga naan moom bu sëy bi di tàmbali lañ koy def, bu jàllee 3 mois dootoo naan ndox, loolu naan yaa ko tàngal sa bopp. May wax ak yow, am na ci jigéen ñoo xam ne premier 3 mois sëy yi moom ndox mu sedd ngay naan, yaa ngi dégg, sarbet dañ la koy jox, yaa ngi dégg, lu baax lu ne dañ la koy jox. Waaye bu 3 mois yi waasee, incha Allahu rabbi, bu 3 mois yi weesoo da nga mel ni prisonnier. Dara jee Sëñ Tuubaa, loolu naan yaa ko jox sa bopp, yaa ngi dégg, sarbet yaa koy xëccal sa bopp, boo sangu jee reer bi sax boo bëtt yaa koy tàngale sa bopp bu 3 mois yi jàllee. Kon sëy moom ku la ci wax, man maay wax ak yéen, sëy moom peut am na jigéen ñoo xam ne ay haute tension lañ, ay courant haute tension lañ, bu nu tàngee du nu gaaw a fay. Dara jee Sëñ Tuubaa, Lac de Guiers gépp, Lac de Guiers boo jëloon di leen ko sotti du tax ju fay. Waaw, yow nag yaay am xel mu toll ni bu la leeree ni kii nga yor bu tàngee mën naa toog 3 fan du gaaw a sedd, yaa ngi dégg, tiwoo kër Mama Sarr bi boo ko daj woon di ko arrosé du sedd. Booy wàcc jëndaalal sëri ci, maay wax ak yéen, booy wàcc utaalal sëri ci moom na seen nga gàddu mbuus, muy am yaakaar ni am na lu mu soxla ne ci mbuus ma. Nga ñëw ba mu kii fekk ko mu toog, nga ko bisimilah, barke borom Tuubaa. Yaa ngi dégg, boo ñëwee rek gàddu mbuus mi ne ko bisimilah. Waaw, wala nga ñëw bu dee am nga doom, nga sa doom gàttandu la, papa ñëw na, nga jox ko mbuus mi ne ko joxal sa yaay. Waaw, daa ne salaamaaleykum, na ngeen def, ngaa dugg ci biir néeg bi. Ndeysaan, moom bu ko doom ci joxee mbuus mi, bu ubbee mbuus mi, ndeysaan, dana ci fekk ay yëf, moo xam ay fruits laa ki defee yëpp, dina xam lu mu war a organiser la. Ndeysaan, defar jóge affaire yooyu daal di jug moom. Ndeysaan, am na ñoo xam dañuy jug may la ndox nga naan, am na ñoo xam nag moom xamuñu loolu. Mayum ndox nga naan moom bu sëy bi di tàmbali lañ koy def, bu jàllee 3 mois dootoo naan ndox, loolu naan yaa ko tàngal sa bopp. May wax ak yow, am na ci jigéen ñoo xam ne premier 3 mois sëy yi moom ndox mu sedd ngay naan, yaa ngi dégg, sarbet dañ la koy jox, yaa ngi dégg, lu baax lu ne dañ la koy jox. Waaye bu 3 mois yi waasee, incha Allahu rabbi, bu 3 mois yi weesoo da nga mel ni prisonnier. Dara jee Sëñ Tuubaa, loolu naan yaa ko jox sa bopp, yaa ngi dégg, sarbet yaa koy xëccal sa bopp, boo sangu jee reer bi sax boo bëtt yaa koy tàngale sa bopp bu 3 mois yi jàllee. Kon sëy moom ku la ci wax, man maay wax ak yéen, sëy moom.